Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit ci fi teew, mbokk taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziyaare ñëpp, ñu ngi sargal ñëpp ci bés bu tedd bi, ci weer wu sell wi, ci toogaay bu tedd bi, waaye tam ci jëmm yu tànneef yi. Yal na Yàlla faj suñu aajo ci barke Seydina Muhammadin alayhi salaatu wa salaam, bi xurmati xadimi rasulillah, bi barakati Maam Ceerno borom daaru, waaye tam bi barakati cheikhana Cheikh Abdourahman Abdul Quddus Maam Ceerno. Amin rek ci des. Kon na ñëpp wax amin. Ku wax amin, yal na nga waxaat amin fii déwén. Kon amin. Mbokk yi, xam naa waxtu wi yaatuwul, waaye danaa léeg-léeg ma may gaay yi baat bu xoromu rek ndax ñu reetaan. Wala fi dañuy wax ne oto lu mu xat-xat-xat, Moodu wala Samba wala Faatu, boo demee nuyul ñu waa dëkk bi, dana ci xaj. Am déet, sëñ Seck? Bés bu tedd bi nag, mbokk yi, tey mooy lan? Di ci gën a yéeme mooy yawmul isnayni, muy bésu Seydina Muhammad, sangub sang yi. Ñu bari ci mbooloo mi defe naa dañoo woor. Moom da ko daan woor, di ko woor ba yàgg ñu ne ko: "Yaa rasulallah, waa lu tax altine bu jot nga woor?" Mu ne: "Fiihi walittu, ci laa juddoo, fiihi bu'istu, ci lañ ma tànn def ma xayru xalqillah, fiihi amootu, ci laay faatoo sax génn aduna, sallallahu alayhi wa sallam." Ndax moom Yàlla xamal noonu na ko lépp. Cheikhuna al Xadim nee nañu boo ko bëggee xam, jàngal bayit bi. Ñu ne ko: "Mbàkke, mooy ban?" Wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi chiyami. Ñu ne koo tudd? Mu ne: ahmaduna, rahmatuna, hamiduna, nicmatuna, mahmuduna, farhatuna, wal juudu musri diyami. Ku sopp borom Tuuba Xaadimal Mustafa defal nii, jaadu na de. Aha, màggal ku Yàlla màggal. Wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwa al qulub. Màggal lu Yàlla màggal day naatal sa xol, da lay doon loo barke. Moo ñu indi fii. Fan ngeen jógee? Ndar. Fan ngeen jógee? Fu nekk ci Sénégal. Lan moo la yóbbu? Màggal daaru. Lan la màggal di firi? Mooy màggal. Ndax daaru suuf kese la, asamaan kese la, garab kese la? Déedéet, nitu Yàlla moo fi ne woon cépp ci ndigalu magam. Kookoy kan? Maam Ceerno Birahim Ndaamal Daaru, maam yi suñu sëriñ, suñu yaakaar, Cheikh Abdourahman Mbacké. Am déet, gaa yi? Mu ne ko: "Toogal foofu, danaa la fa fekk. Jombale naa sama bopp, ma nekk ci biir Ceerno, nekk ci biti." Kon foo fekk Ceerno, xamal ne Bamba ngi ci wetam. Am déet? Kon Bambaay Ceerno, Ceernoy Bamba. Loolu yàgg na bañ koy wax, ñun sax suñuy maam ñëwaguñu jamono. Tey nag ñu ngi ci ëtt kan? Cheikh Abdourahman. Yal na Yàlla dolli ko ay leer. Ñu ñaanal xalifam Seydina Muhammad. Ah, tur woow moo koy aar, tur wi moo koy sàmm, tur wi mooy yeggal liggéeyam, dana ko yeggale fa baayam bëggoon Muhammad. Yal na fi yàgg te wér, wax leen amin. Ma del siwaat ci jëmm ju tedd ji, barakallah, Cheikhana Muhyiddin. Tey sax damaa def ñetti bayit yu bari la, waaye ñett laa leen ciy dooral, ma denc yeneen yi ci Xisbu Rahman rek. Tey damaa woy Xisbu Rahman, danaa ko wax, donte waxtu wi dama koy profito 15 minutes wala 20 bu fekkee ana sëñ Sam yooyu rek, comme lu ndaw lay doon balaa waxtu bee guddi ngeen dem ziyaare ji. Jëmm ju tedd ji nga xam ne tànneefu Yàlla la, Yàlla lay soob dara am, am déet gaay yi? Yàlla lay soob diw am, diw nekk fi, ndax bu sooboon Yàlla diw du fi nekk ba ñu koy fol wala di folli wala ñu koy tànn. Kii yaama neexu Yàlla la, yaama neexu Serigne Touba la. Serigne Touba ne xam na ki ko attan. Ku ne xam na ne gone 10 at boo ko yenoon 50 kilos ceeb mu daanu gaañu, nga jënd ordonnance te mënoon la caa bañ a fekk, ndax ñi am 30 ans wala 40 ans ñu ngi fi, te nga leen yen 50 kilos yi. Am déet gaay yi? Xam na ne kenn rek moo ko attanoon ci kaw suuf. Kooku mooy kan? Baye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, Baye Serigne Mouhamed, Baye Cheikh Abdoul Khoudous. Kooku mooy kan? Cheikh Abdourahman mi ñu jooytoon a peeguñu. Wër na fépp, dugg na fu ne, waaye cey keroog biñ jàkkaarloo, sëñ bi wax na ko léegi, nee na ko doomam nee na mësta gis Cheikh Abdourahman bind kayit mu jëm ci diw.
Waaye bind na kayit mu jëm ci kan? Muhyiddin. Mu jëm ci wan? Waa Ndar. Mu jëm ci ñan? Waa adduna yëpp. Ngir lan? Kii de tànn naa ko, gërëm naa ko, te ku ko topp ma gërëm la, ku ànd ak moom ma gërëm la, ku topp ci gannaawam ma gërëm la. Kon yéen waa Ndar, sant leen Yàlla, ñëpp ñëw nañu, mais yéen la, yéen a njëkk am tawfiix bi. Am déet? Misaal bi ma ciy joxe mooy yéen a ngi àndal. Xoolal, kaay ma wax la ci sama jàngat ci mbooloo mi. Ñi àndoon ak Sëñ Touba, am na koo xam ne léegi mën naa ko laal, ma laal deretu ko àndoon ak Sëñ Touba, doon gis Sëñ Touba, Cheikh ma Lamine Seck, Cheikh Modou Lamine Seck, sëtam a ngi nii. Kon day wane ne Cheikh Mouhyiddin, Cheikh Abdourahman moo ko tànn, moo ko jiital, moo ko ne yewa, moo ko ne demal. Man di sant naa Yàlla bi ma Yàlla booleeg moom, ma ànd ak moom, nangu képp ko ànd ak moom defal nii ma xool. Wallahi kii mooy am jël ñàkk wuti ndokk Yàlla. Ñun am nañu, jël nañu, buñ ko ñàkkoon wuti ko. Lii may wax mën naa ko wax ci xalif général des mourides. Xam ngeen ne Serigne Mountakha bu ne woon cëpp fii tey, nan la ñuy def? Amul wëlbatiku, amul changé, amul defaat neneen. Te bari waa na mbooloo moo xam ne bu fa ne woon cëpp, ñëpp ay soppeeku. Ñu jël kol ya, ñu jël kaala ya, jël misooru ya, jël nangam ya. Wallahi ñun amul ku mën a doon ki ëpp martaba ci yoonu murit muy alxalifa ke sëriñ bi ne woon: yaa Muntaxa, yaa raïs al akramina maan, yaa man bi am daay an intafal kadar. Wallahi bu ne woon cëpp fii, ñun ñëpp dañuy jàkkaarloo ak moom, jox ko loxo. Mbàkke balaaye. Kon gars yi, te li ngeen am, ñun suñuy maam amuñu ko woon, sahaaba yi amuñu ko woon, mag ñi àndoon ak sëriñ bi amuñu ko woon. Looy dégg mag ñi àndoon ak sëriñ bi, kon sëriñ bi amul woon ay gone. Lan moo taxoon Sëriñ Saliou ne jox leen ma gone yi, ma def ci ñoom la borom Touba doon def ci mag ña? Yonente bi ji nga buñ la doon limal gone yi jébbaloo ci moom, motuñu woon 10. 40 ans ci la l'islam ñëwee ci moom. Ñi ko njëkk a gëm Seydina Aboubacar ñoo maase 2 at la ñu magante. Lu motul 10 gone ñoo toppoon yonente bi. Waaye yéen, Sëñ Touba ay mag ñoo ko toppoon. Cheikh Abdourahman defar jëmm ji fii, defe naa ne ñi ko topp ñi ci am 40 ans bariwuñu. Ba 80 ans, ba 100 ans, da ngeen di topp ci gannaaw kan? Muhyiddin, di dundal diine, di julli, di woor, di jàng alquran, di def lu baax, di jokko mbokk. Bu waxtu julli jotee, loo nekkoon bay nga ko. Te xam ngeen ne loolu mooy siimaahum fi wujuhihim min athari sujud. Alquran a ko wax. Loolu mooy jikkoy sahaaba yi, mooy jikkoy Cheikhuna al Xadim, loolu mooy jikkoy Cheikh Abdourahman. Kon gars yi, sant leen Yàlla. Ji nga bu waxtu yaatu woon tey, waxoon naa ko tey, dama ne ko woon tey dama am envie waxtaan ci Hizbu Rahman, wax ci loo xam ne kenn mënu koo dindi. Man maa la wax loolu kay, te lépp lu wér la. Bu dee ci alquran lu wér lay doon, bu dee ci xasiida yi lu wér la, bu dee ci sunna lu wér la. Nit ñoo xam ne dara mënu leen soppi kay, sëñ bi ñii la ñuy wut. Ku amoon doom yu mel na yéen, lan lay wax? Réew mu amoon askan wu mel na yéen, lan la ñuy wax? Sëriñ bu am taalibe yu mel na yéen, lan lay wax? Allahu akbar. Man de ñee naa leen. Moo tax bañ naa ko ba bu may ñëw ci yéen sax, col gi ngeen di sol lay sol. C'est très rare ma ñëw ci Hizbu Rahman sol beneen couleur, ndax nag dama bëgg leer gi jóge ci ñoom tàbbi si man, man tam. Ndax am na jotaay yoo xam ne, wala nit ñoo xam ne, wala barab yoo xam ne, te lii may wax, yonent bi nee na ak sa sindiidi. Yéen ñëpp jàngeen, boo ji lekkee ak ku ñu jéggal, Yàlla jéggal la. Ñam rek ngeen jàkkaarloo, muy tibb ngay tibb, deful ci sa biir, ngay def ci sa biir, Yàlla jéggal la. Bi gën a yéeme mooy man salla waraa maxfuurin gufira. Wallahi fii képp ku fi ñëw sa bakkaar jeex na. Lan moo tax? Ki doon jiite julli yi, sëriñ bee ko tànn, te sëriñ bi, sëriñ bee ko tànn, te ku julli ci gannaaw ku ñu jéggal, Yàlla jéggal la. Ji nga moom mi bu la nee demal jiite, même bu ko waxoon gone gu ndaw, ñun ñëpp dañoo bàyyi lañ ñëw julli ci gannaaw kooku. Ndax lan? Xam nañ ne Yàlla danañ jéggal suñu bàkkaar ci barki Cheikh Mouhyiddin. Maa ngi nuyu Cheikh Ibrahima Raia mi doon jàng ak Seydina Mohammed, kii turandoo seen xalifa la. War ngeen ko fonk lool, war ngeen ko no gën a bëgg moom tam, ndax moom taalibe Cheikh Abdourahman la woon. Soo demee këram, jëmm ji ay nataali Cheikh Abdourahman la def fépp ba ci buntu këram, macha Allah. Te loolu lu yàgg la. Nee naa leen tey danaa leen indil ay bonus bu bees tax ci teg ma jege di ma ko defal ci poos bi ci Hizbu Rahman. Déglul lii ma ciy wax. Ana gaa yi jàng, déglu leen. Bismillahi arrahmani irrahim. Hizbu rahmanina ahbaabu Cheikh Abdourahmana. Hizbu Rahman, yéen kan ngeen bëgg gaa yi? Cheikh Abdourahman.
Kan ngeen yaakaar? Cheikh Abdourahman. Tey ba yowmal qiyaamatil akbar, ëllëg bu ñu dekkee, Yàlla nee na yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim. Maam Thierno day teew, Cheikh Abdoul Quddus day teew. La Cheikh Abdoulaat waxoon day amaat. Man de xaw ma Abdoul Quddus lan la defal Yàlla ba Yàlla fay ko Abdourahman mii. Yàlla nekkoon jëmm jooje nañ ko wan aduna. Ana Abdourahman? Nañ ko wan waa Barsax, nañ ko wan yowmal qiyaam. Cheikh Abdourahman génn, nga defe ne ñamuy woo jëmm ji du ci bokk. Aha kay, dana wax ne ana Muhyiddin te féete woon Ndar, ana ñi ko toppoon, ana ñi ko yaakaaroon, ana ñi ko toppoon, ana ñi ko yaakaaroon. Góor ñi génn, jigéen ñi génn, mag ñi génn, ña nar a texe génn. Fan lañ jëm? Ànd ak Cheikh Abdourahman mu won ñu Cheikh Ahmadou Bamba. Fan lañ jëm? Sëñ Bamba nee na yonent bu ne yëlla aljanna, bu geestoo man lay gis. Ñu ne ko Mbakke waxal, mu ne sabaxtu gayriya ilal jinaani ma annabii al quraysi al adnaani. Cey Cheikh Ahmadou Bamba, allahu akbar. Moo tax ma ne gars yi Hisbu Rahmanina, ñooñu boo leen bëggee xam, ahbaabi Cheikh Abdirahmana, bul laaj, bul xalaat, lenn rek lañu, mooy ay nit ñoo xam ne col gu weex tàll, bëgg Yàlla, bëgg Alquran, kenn la ñu gëm, moom la ñu wóolu, mooy Cheikh Abdourahman. Kan lañ topp? Seen jawriñ Cheikh Muhyiddin. Déglul la ma cay wax. Fiihimul xuffaasu, mooy ak ñoo bari ñu mokkal Alquran. Bopp yi am déet gars yi, ana waa Kédougou? Bopp yi ak a fees dell ak kaamil. Fiihimul xuffaasu kasal ulamaau. Cey gars yi ñoo la mën a jàngal li Imam Malik wax. Am déet gars yi? Waahum ñooñu nekk anjumul asmaan, ñooy biddeewi jamono. Gis nga bu ma ñëwoon sol lu ñuul, kee sol lu xonq, yow mi sol lu weex, ba asamaan yow la ñuy gis. Yàlla boo nekk nitu Yàlla, Alquran nekk ci yow, leeru Yàlla nekk ci yow. Moo tax ma ne ku bëgg gis biddeewi aduna, ku bëgg gis biddeewi aduna, nooy def? Kaay ma yóbbu la ci Xisbu Rahman nga xool leen. Ñoo ngi nii, xoolal ñëpp nuru. Allahu akbar. Waa Xisbu Rahman ubbaadun isa ma leylu xad janna simahum wirdun wa dikru ayati rabbina. Allahu akbar. Ñooy ñi nga xam ne bu demee ba gaa yi xëcc seen mbalaan, xëcc seeni mbàjj, wallahi xam naa fii kanam yoo xam ne ku leen gis xam ne ñi ay jullikatu guddi lañu. Wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kanam yi ku ko xool xam ne sëñ bi ñii duñu nelaw ba salaatu xayru min an nawm. Kon ay jullikatu guddi lañu, waaye seen mandarga, seen melokaan ak a miin kurus. Xoolal seen catu baaraam yi, xool leen, xool seen catu baaraam yi, ak a miin kurus, ak miin jàng ay Yàlla yi, waaye tam ak a miin jàng xasiida Cheikhana al Qadim. Waaye amiruhum, kan mooy seen njiit, kan mooy seen jawrin, kan la ñuy roy, kan la ñuy toppandoo? Habibu Cheikh Abdourahman. Kooku mooy kan? Daliluhum Cheikhana Muhyiddin rabbina. Kooku mooy kii dundal diine suñu boroom. Kooku mooy kan? Jëmm ju teex ji, jëmm ju taaru ji, jëmm ju tedd ji, borom Ndar, Cheikh Muhyiddin, jawriñ Cheikhna Cheikh Abdourahman. Yal na fi yàgg lool te wér. Waa lan la leen woon ndax boppam? Déedéet. Fan la leen jëmee? Rabbahum bil hubbi wal xidmati li Cheikh Abdourahmana. Yar na leen, tàggat na leen ci lan? Kaay leen ñu ànd bëgg liggéeyal, yaakaaral kan? Borom jumaa ji, borom penc mi, Baye Cheikh Abdou Lahad, Baye Mouhamed, Baye Cheikh Abdoul Khoudous. Kooku mooy kan? Cheikh Abdourahman Mbakke. Ah, neexmal murabbi koon. Waaye sëñ bi, yarkat bi moo baax, jàngalekat bi moo baax, kii moo sos lu baax. Ba yow ma ba Makkatal Mukarram, bu ab naar jóge woon Makka ñëw toog fii gis jëmm yi, dana ne kan moo sos lii, kan moo defar lii, kan moo yar ñi? Kooku de ni'mal murabba. Ndax lan? Rabba jiilan qad faaqu aqraana. Kooku de yar na ay génération yoo xam ne raw nañ seen morom. Yéen ñii, yéen a xam foo dëkk ci Sénégal, melokaan bii nga mel tey, soo delloo seen dëkk, imaam ngay nekk force, ku ñu bëgg ngay nekk force, ku ñu wóolu ngay nekk force. Loolu nag lan moo tax? Cheikh Mouhyiddin. Lan moo tax? Barke Cheikh Abdourahman. Lii laa leen ñamal ci sama xasida bopp gii nag, xasida Cheikh Mourtada la, maa ko jagleel waa Hizbu Rahman. Su ko defee am na xasida gu beneen nit defoon ci sëriñ bi, waaye waxtu wi du ko maye, ba beneen yoon bañ dajawaat Ndar wala feneen mu gën a yaatu. Kon li ma bëgg a wax mooy, pour ma tënk sama kàddu, gars yi, li gone yi naan dal nga ci wala dal na ci, ñun ñii ñoo ci dal. Xam nga ku ci dal mooy ku xam Cheikh Abdourahman. Xam nga ku ci dal Mooy ku jébbalu ci Cheikh Abdourahman. Mais ki ci gën a dal mooy kim ne toppal ma Muhyiddin borom Ndar, jëmm ju baax ji. Te wallahi ñun duñ jey nit, weesu nañ foofu. Mais lépp luñ la wax ci nit, boo ko toppee ba ci kanam nga gis ko. Te ñii seeni mandarga, Sëñ Tuubaa waxoon na ko, demal ci xasiidam googe Xuqal Bukaa. Xuqal Bukaa, boo ko jàngee ba ci biir, da nga fa fekk ay mandarga, ay melokaan, jëmm yoo xam ne da nga xam ne ndekete nii dëgg dëgg nag mosmaa gis ñu mel ne ñoom. Waaye man moo tax bu may jàngee xasida googee, day mel ne maa ngi toog ci kanamu Cheikh Mouhyiddin wala ci kanamu gaayam yi. Lii image bi mu lay fàttali mooy lan? Amul bruit, amul yëngu, amul waxantu, amul déeyoo. Fenn la ñuy xool, nenn la ñuy toogee, kenn la ñuy déglu. Ku nekk moo nga yor kuruus, kii moo nga yor kaamil, kii moo nga yor jukki, kii moo nga yor xasiida, kii moo nga ne tekk di xool. Waaye sëñ bi, bu fekkee lii nekkul lu baax, demal nga indi lu baax nga wone ko ñu xam, ndax lu baax am na ci àdduna amul. Am déet gaa yi? Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qaala innani minal muslimin. Judd nekk jullit, Yàlla may la chance bi, xam nga nan nga war a def? Nga dow kay takku ba dëgër, koo am, koo xam, muy waajur, muy mbokk, muy dëkkandoo, nga ne ko kaay dugg aljanna. Aha, lan mooy dugg aljanna? Xanaa ñëw bokk ci Hizbu Rahman. Du propagande, dëggug Yàlla, alhaqu min rabbikum. Kaay dugg aljanna, yonent bi da ko doon wax nit ñi ci jamonoom, kaay leen dugg aljanna. Loolu mooy lan? Kaay leen wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Waaye tey ñun, kaay leen dugg aljanna mooy lan? Kaay leen bokk ci mbooloo mi nga xam ne duñu faat waxtu, duñu jëw seen moroom, duñu yàq der. Boo leen gisee bëgg leen, boo leen gisee naw leen, boo leen dënkee ñu téyel la. Soo leen dugaloon ci oto, waxtu julli jot nga bañ a taxaw, ñu ñàkk seen paas. Ndax loolu du lu may dëgg, dama ko dund ak ay jëmm ci biir mbooloo mi. Waxtu julli jot, ñu ne ko taxawal, mu ne duma taxawal, ñu ne ko kon taxawal nga dem ak suñu xaalis, ñu des ak Yàlla. Waaye mu yedd boppam, daal di durwaate ne ñu daal di dem julli, jël suñu temps. Wallahi lii may wax, Yàlla mooma tiim, Yàlla xam na ne dëgg la. Ñama bokkaloon oto baa ngi fii toog ci mbooloo mi. Koo xam ne tey Sénégal, ah gars yi, koo xam ne waxtu Yàlla wi jaral na la ñàkk sa paas, xam naa boo génnee Hizbu Rahman, boo moytul, boo ko doon wër dana jafe gis de. Man de gisuma ko fenn. Réew mi yëpp fu ne jaar naa fa, dugg naa oto, timis jot, gee jot, tisbaar jot, tàkkusaan, waaye koŋ-koŋ apprenti may ma ñu julli, chauffeur doo taxaw ñu julli, mosuma gis ku ci jot ak chauffeur wala apprenti. Xanaa yéen. Kon yéen, yéen a xam li Yàlla bëgg ci jaamam yi. Yàlla nee na dama leen indi, afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun, fa taala Allahu almaliku alxaq, ba ay ya jeex. Yow mi ko mën continuer. Kon gars yi, aywa, oh kii de moom xam nga daf ma bëgg a yëngal, ndax mu ngi may yóbbu ci Jaalibatul Maraaxib, te jaali baa nga ne yor caméra bi, dama bañ laal jaaliba mu daanu far caméra la muy filmer yàqu. Jaalibatul Maraaxib xasiida gu gaa yi bëgg la, xam naa boo moytul moom même ñi ko yor mu ngi ci seen bopp. Gis nga mu ngi may laal naan qad xuttali bil alifil maxfi naylal maqamatil ula bi tayyi. Kon maqaama baa ngi nii, bu mag baa ngi nii, bu leer baa ngi nii, bu rëy baa ngi nii. Bayit boobu boo ko jàngee na sa xel dem ci Cheikh Mouhyiddin. Waa ku ko sottil? Cheikh Abdourahman. Kii la def maqaama. Qad xuttali bil alifil maxfi naylal maqamatil ula bi tayyi. Ku bëgg am maqaama defal nii, ku bëgg am maqaama Cheikh Abdourahman defal nii. Yal nañ ko Yàlla may. Kon gars yi, mu ngoog, yéen yéenay borom maqaama, sëriñ bee ko wax, yéenay borom martaba. Su dul woon li bëgguma, xam naa sëriñ bi comme nee na dañoo war a ziyaare ji, bëgguma guddal, waaye kon danañ ca dox bu baax a baax, danañ ca dox bu baax a baax, ndax am na luñ ca mën a def bo laayante ci biir ak sama mbokk taalibe. Waaye comme waxtu wi guddul, dañ koy tënk fii ba ñu dajewaat ak yéen. Yal nañ Yàlla defal tawfiq ak taysiir. Kon daal gars yi, jàpp leen, ñi sore woon nañ jege ci waxin. Sore jege mooy xol bi laa ci jublu, mais du jëmm ji. Mën nga jege lool sëriñ bi te sore lool. Sëriñ bi daana ko wax, ku tedd ki daana wax ne mën nga jege lool, sore lool, waaye mën nga toog fële te fekk yaa gën a jege kii. Te kii loo ko gën a jege, teg nga sa loxo ci Cheikh Abdourahman.
Te moom teg na loxo ci Cheikh Abdoul Quddus, mu jox loxo maam Thierno, borom bés bi, borom dëkk bi. Ah gars yi, wolof nee na lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. Te lu fi waaye am grâce à maam Thierno, mooy borom fitwa, mooy borom jàmbaar ba, mooy ka nga xam ne moom rek la sëñ Touba wóolu woon ni Cheikh Moustapha, Serigne Fallou, dénk naa leen Yàlla ak seen baay Thierno, ngeen dëgërlu, ma dem liggéeyal Seydina Mohamed. Su ma delsee ngeen di añ, di reer, di ndekki, di berndew ba yowmal xiyaam du jeex. Sëñ Bamba nee na li ma am day yokku, du jeex, bés bu ne day gàcceel sama démb. Am der sëñ bi, bés bu ne day gàcceel sama démb. Màggal gi melul woon nii daaw, bu déwénee mooy dàq, déwén jéeg mooy dàq ba yowmal xiyaam. Attention sax ma jàll fu gën a doy waar. Màggal sëñ Touba sax waa bar sax danañ yëg ne tey Touba murit yi am nañu xew-xew. Loolu ne wax yu doy waar la. Aha, waxuma ko de, fii lañ ko fekk. Nga defee ne ña fa nekk duñu yëg jëmm ju tedd ji fi nekkoon, ci barkem, ci sababam, ci wilaayam la lii baaxee. Xam nga ne mu ngi jàkkaarloo ak ñun, Cheikh Abdourahman, ñun ñëpp mu ngi ñuy gis. Jàpp leen ko, jàpp leen ko, ndeysaan, jàpp leen ko. Aha, lii lépp li may jublu mooy yow nga gën a jàpp li nga am. Bul déglu, bul xalaat, bul geestu, ndax boo ci def rek seytaane potox lu yàqal la. Aha, man maa la wax loolu. Ji nga yii ma la wax, xalaat, geestu, sikki sàkk, wëlbatiku, boo ci def seytaane dugg sa diggante ak sëriñ bi nga yàqule. Attention, gis nañ fi ku ne fu ne nit yegg na fa ba yàgg seytaane yàq ay mbiram. Yéen seytaane amul ci seen mbir yoon. Sëriñ bi aar na leen, musal na leen, sàmm na leen, dénkaane na leen, teg leen ci loxo jëmm ji. Foofu rek la ñuy tënke kàddu gi, ndax 18 heures jot na te war nañu dem ziyaare ji. Kon yal na Yàlla fay ñëpp, yal na Yàlla defal ñëpp tawfiix, yal na Yàlla sàmm xalifa Cheikh Abdourahman ba mu yeggale yéene bi, waaye yal na Yàlla sàmm cheikhana Cheikh Muhyiddin mu tedd mi moom tam ba fam ñu bëgg yeme yóbbu mu yóbbu ñu fa ci barke Cheikh Abdourahman. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
العالمين والعالمين.